Ñi nga xam ne ñoo génne ci daaram bari nañ ko, mel ne sëñ Maxtaar Bintaloo. Sëñ Maxtaar Bintaloo ku ne xam na ko, muy bokk ci magi magi yoonu murit. Fan yee gis nañ waa këram def nañ téere bu am solo ci ay jaar-jaaram ak i jeexitam ak ndonoom. Lim bind rek boo ko xoolee da nga gis ne kii maanaam bu ñuy wax borom xam-xam dëgg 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 tiki mooy sëñ Maxtaar Bintaloo. Kooku misaal la ci. Xëy na ñeneen ñu bari dañoo bindut, te ku bindut doo mën a xam fi ne borom Daaru Muxti looloo ko dal. Borom Daaru Muxti bindut dara moom. Am na rek ay bayit yoo xam ne def na ko, ñeenti xeeti way yoo xam ne def na ko. Benn bi mooy maanaam ndongoy daara yi, maanaam bañ ba leen bañ jàppanteeg sàmm si te am ñuñ cafaat ñoom dongaam yooyu am na defal na leen marché. Am na way itam yu mu way sëñ Mamoor Jaara magam, ñetti bayit, ak way yi ma waxoon te mu wayoon ko ba muy dem ca Moor Biraama Jaxate, maanaam ñett wala ñeent, ak yoo xam ni bi muy waaj a génn àdduna la ko wax, muy way yu am solo. Maanaam moom bindut fi ne tey xam-xamam boo ko dee natt ci lim fi def rek doo mën a xam xam-xamam, waaye ñii mu jàngal ci nga koy xamee, ci nga xamee. Moom xam nga dañ ko yàgg misaal ci ne bu Bamba doon Moussa mu dem Haruna, loolu la sëñ Moussa wax. Si loolu nag damay wax ne Seydina Haruna boo demee ci alxuraan fi mu ne Seydina Moussa moo ko ñaan suñu borom ngir mu jàppale ko ci liggéey bi. Waaye fi ne boo seetloo ci alxuraan ba alxuraan jeex fu ñu dem Seydina Moussa mooy wax, wa Haruna waxul benn yoon, nga xam ne ay waxam da ko tàbbal ci biir waxi Seydina Moussa. Loolu yi nag la borom daal moo def, nga xam dafa seeyal, dégg nga, maanaam xam-xamam ci biir xamuk sëñ bi, dafa seeyal ay waxam ci biir waxi sëñ bi. Moom sax bëri wutoon ay wax, waaye ñi mu jàngal nag ci ngay xamee dëgg-dëgg. Ndax sëñ Maxtaar Bintaloo moom ni ma ko waxee, bu dee sëñ Fallu Mbàkke mu baax mi moom ci moom moo ko waxal boobam ne suñu bàyyi Ceerno danoo jàngal bañ ne ar, mu yar nu bañ ne nër. Am na ñu ne daana ci dolli mu yeenu bañ ne jar. Moom li ëpp ci lim jàng ci xam-xam mel na ne sëñ borom Daaru Muxti ko jàngal. Loolu Muhammad Abdallah Alawi wax na ko. Abdallah Alawi moom wax na ko. Waaw, Muhammad Abdallah Alawi wax na ne xasala ilma ammihi alfahimi bahri alulumi cheikh Ibrahimi aljaamici alfaiqi kulla maahiri fi kulli ilmin batinin wa zahiri. Moom sëñ Fall doon wax lim jël ci, dégg nga, borom Daaru Muxti ci xam-xam. Fan yee gis nañ moom it njabootam def téere yu am solo ci jaar-jaaram, indi ci itam ay jeexitam ci xam-xam ak ni mu ko jekkoo woon. Waaw, ñëw na fii itam xam nga def ay bayit ci borom Daaru Muxti moom sëñ Fallu. Kooku misaal la ci. Mel na jaar na feneen nag itam ci xam-xam, waaye li ëpp ci lim jàng ci xam-xam borom Daaru Muxti moo ko jàngal. Bu dee ku mel ne sëñ Baara Mbàkke mu baax moom mel na ne moom moo waxal boppam ne bu dul ko nag moom duñ am xam-xam. Lawlaahu, dégg nga, laa nul fa zawi adabin walam naxfad al qur'ana fi sigari. Bu ma juumal ci bayt bi xëy na danaa ko indi ci kanam. Noonu la ko waxee, maanaam wax ne bul woon ak moom dul mokkal alxuraan. Ndax xam nga sëñ Baara moom yàlla dogal bi fi sëñ bi jógee te nekk fële ci wetu Mbàkke, te mbas moom yi ñëwoon da ko laal ba moo téye woon làmmiñ wi, dégg nga, nga xam ne borom Daaru Muxti da def yitte ci mu jàng ba mokkal alxuraan ba jàng xam-xam. Fi ne bokk na ci li ëpp ñi ëpp liñ bind fi ne ci yoon wi te xamuñu ko. Sëñ Baara fi ne ñu bari xamuñu ko, waaye bind na ci lu bare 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 bare, bokk na ci ñi ëpp luñ bind ci njabootu sëñ bi. Waaw, waaye moom moo ko waxal boobu ne borom Daaru Muxti bu dul ko nag moom, dégg nga, du ñu am xam-xam te du ñu mokkal alxuraan ba ñu ndaw. Ndax ca jamono maanaam bu dee jamono ji rek gone goo xam ne da ngaa gis làmmiñam leeru loolu, am na ñoo xam ne duñ ci sonn, dañ koy bàyyi rek mu def handicap ci moom. Waaye loolu yitte la jum def ba mokkal sëñ Baara Mbakke. Sëñ ma bañi Njaay ku ne xam na ko moom, sëñ ma bañ Njaay moom ku ne xam na ko moom it borom Daaru Muxti ko jàngal, moo ko jàngal. Sëñ Bañ Njaay moom bu tur bi buñ ko waxee rek bokk na ñi gën a wér te gën a wóor fi ne luñ jële ci sëñ bi. Donte nag moom it bari nay jeexit ak lu mu bind ak ay nettali yu mu jële ci sëñ ba, waaye dese nañ ko, maanaam moolaguñ ko laa bëgg wax. Ak ku mel ne sëñ Mor Fallou Sëy làmpum njàmbur, moom it borom daaroo ko jàngal daanaka lépp rek daanaka.
Moom it def na way yu bari ci borom Daaru Muxti, di wax fi mu jaar ak moom. Mooy sëñ Mor Fallo Sëy Lampum Njàmbur ak sëñ Mor Roqee Buso, sëñ Maxtaar Bintu la. Ñoom ñi ba leen sëñ bi yabal ci borom Daaru Muxti, ba wax na ne boobu dane ko: dama bëgg nga dogal ma aw lay, maanaam nga raxasal ma sama der. Nee na mu ne ko: Mbàkke, yow sab der dara da cee tax dara, ndax dara da cee taq ba bañ di ko raxas? Mu ne ko: waaw, ndax dañoo wax ne damaa fay taalu jàng yi, ma bëgg ñii nag nga defal ma ci ñoom la ma def ci yow, ba bu ëllëgee ñoo xam ne taal yi dama ko taal, waaye fayuma ko. Lu mel noonu la ko wax. Ci la ko yebal sëñ Moxtaar Bintu la ñoom ak ñeneen ñaar ñett lañ. Waaye ñii ñëpp xam nga moo leen yebal ci moom, sëñ Mor Fallo Sëy mii ma wax ak waaw ku mel ne sëñ Mor Roqoy Buso. Buñ ci taxawoon mën nañoo taxaw fi ne sëñ Balla Coro, maanaam ci ñi gën a am xam-xam. Sëñ Balla Coro moom ku ne xam na ko, waaw, doon ku am yitte ci xam-xam te bari woon lool lum jàng te lu mu xam. Waaw, moom sax yëmutoon ci njàngum diine mi rek, waaye fi ne daa jàngoon sax tubaab, ginnaaw bi la ko jàng. Ak ku mel ne sëñ Masamba Astu, sëñ Masamba Astu Jóob, sëñ Samba Astu Jóob moom it ku ne xam na ko, dégg nga. Ak sëñ Mourou Moustapha, sëñ Mourou Moustapha moom it lu bari ci lim jàng, am na ñu wax sax ne lépp xam-xam sax moo ko jàngal moom borom Daaru Muxti. Moom ci moom def na ci moom xasida goo xam ni wax dëgg Yàlla gisuñu xasida gu mel noonu, gisuñu itam wax ju mel noonu ku ko wax ci borom Daaru Muxti. Wax na ca ne: wa kam aksaba al irfaana man kaana qablahu ala zulumaati jahlin aswaa fi xabti, wa irfaanuhu irfaanu man kaana muxlisan bihi waslu man waffa min al murdi wa shumti, walawla ulumun bathaha mustamaddatun min Allahi lam yudra al musibu min al muxti.